Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla bi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa As-Samadiyya waxtaane Sëriñ Tuubaa. Maa ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte nag jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou, di nuyu mboolem waa daara jëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Xam naa tey nag kon ñu sof sunu ñetteelu jataay ci nekkuk sëriñ bi ci albuqa ci Njaareem. Kon sunu jataay bi weesu ñëwoon nañu ak yéen ci sëriñ bi nekk gi mu nekkoon ci Njaareem, dat bam fa agsi ñëwoon nañ ci ak yéen, ñëwoon nañ ni mu sañcee kër gu mag ba agsi woon ak yéen ci 30 fan ci diggu Tabaski ci atum 1331, tolloog 31 octobre 1913, li sëñ bi doon nettali ci soxna soosu ñuy wax Awa Sarr te bokk ci waa Ndar, te bi sëñ bi nekkee Baxfali mu doon ko liggéeyal, di taxaw ci di ko liggéeyal ni murid yi daan ko liggéeyee, ba mujjoon a jébbalu ci moom ak borom këram. Ak li sëñ bi yónnee ci moom ne ko na wax li mu bëgg, mu ne doom la bëgg, dugg àjjana. Moo tax bi mu sëy na 5 at amul leer, amul doom. Waaye nag bi ko sëñ bi waxee loolu rek, yaakaar naa jamono yooyu rek la jël weer. Waaye nag Yàlla dogal na bi muy am doom ci la wàccub liggéey ci matuma, ndax kat moo sësale woon ne am doom te dugg àjjana. Kon ci atum alsasin 1331 ci gàddaay bi, 1331, ci la sëñ bi tuxu dem fa ñuy wax kër gu mag. Kër ga nag yaatu woon na lool. Kër ga fa sëñ Tuubaa amoon matoon na 313 mètres carrés. Sëñ bi xaajoon ko ay kees. Am nañu wax ne amoon na kees. Sëñ bi nu daan dëkkee mooy day am kees goo xam ne moom mooy ne ci bunt bi, dongo yi digg bi mu ne ci kees gi, ca ginnaaw soxna ya waa barsàq ya ne ci. Waaye lu mën a xew rek defoon na ko ay kees, am ay yoon ci jëm. Loolu ku dem ci Minanul Baaxil Xadiim da nga ko fekk. Ginnaaw ba sëñ bi tuxoo nag kër gu mag, ci la joxoon ndigal ci ni ko borom Irwaaw na dem waxee, yenn ci seex yi ñu ñëw sanc fa dëkk ak moom. Taalib yi mag ngi ñu bàyyi leen ca tool yi ñuy liggéey. Mu ne nag diir bu gàtt nag dëkk ba nag mujj doon kër gu mag, dëkk bu xumb, daaray Alxuraan yeeg daaray xam-xam yeeg jullikaay yaag jàkk yaag yëpp rek foofu. Bokk na ci ñooñu fa sancoon kër maam Cheikh Anta, sëñ Afe, Cheikh Ibrahima Fall foofu ca kër Cheikh sëñ Aboubacar Sarr ak ñu dul ñoom. Kon nii la sëñ sancee foofu kër gu mag ci at mi. Lii sax bu ñu demee ci téere Paul Marty bi dana ko ci indi. Nee na il a édifié son village sur le plateau du Dune, situé à 1 kilomètre à l'est de l'Escale. Plusieurs centaines de cases se sont rapidement élevées. Elles furent d'abord entourées de tapates en branchage. Bàgg ci le village du Serigne qui comprenait au recensement d'octobre 1913, date de sa création, 200 personnes. En comprenait en juin 1914 576, en fin 1915 un millier. Kon nee na bi sëriñ bi sancee kër gu mag gi rek, Ci kaw montagne boobu nga xam ne diggante me foo xam ne war a mat 1 kilomètre ci estu Escale. Nee na rek ci tàng-tàng bi rek yëkkati nañ fa lu mat 100 ay kaas carré wala ay néegu ñax ak ni ñu kii woon kër ga. Mu ne nag at mi nga xam ne ci octobre, mois d' octobre 1913, at moomu bi ñu recensé ñi nekk kër gu mag motoon na 200 nit. Waaye ca déwén sa 1914 mat nañ 576, 576 nit ñu ngi fa woon. Nee na 1915 nag mat nañ ay junni. Kon lii la Paul Marty wax ca téeréem ba. At mii di alsasin, sëñ bi demee njaareem ba ca déwén sa, at moomu ci la sëñ bi jox ndigal maam Cerno mu sañci Daarul Muxti, bind ab leetar jox ko sëriñ Xamsatu Jaxate mu yëbbul ko maam Cerno. Xanaa Mbàkke Kajoor la ko fekk. Kon ca rakki gàmm ci 1331, 8 fan ya di bisu dibéer, selon sëriñ Musaa Ka, ni ko sëriñ Musaa Ka indee. Kon day mel ne sancub kër gu mag weer rek ak tuuti la magee Daarul Muxti. Kër gu mag weer ak tuuti ak ay fan rek la magee Daarul Muxti. Lii nag sëriñ Musaa Ka wax na ko, ma wax la xat ma Ceerno sancee daaru, mooy ama alsasin xat ma taaru. Guddik dibéer la fanaan si daaru, leeram ka sar na ba ko sooki daaru. Ba bët setee ñu xëy ca yawmul ahad, weer way 8 fanam fil abd. Waaye ci at mii alsasin 1331, lenn li ci 1913, ci la sëñ bi jox ndigal maam Cerno mu dem beesalaat Touba, Daaru Xuddoos, Daaru Minan, Daaru Manaan. Cheikh Bamba daal di ko yebal fa Touba ne ko demal sancaat. Bàgg ci sanc Xuddoos wa Daarul Minan, Daari Manaan, defal foo mën a ne. Daarul Xalim, Daarul Alimi moo dëkk sëñ daam, maam Cerno yóbbu fa jigéeni maam daam. Sëñ Masamba tamit at moomu sëñ bi yebal na ko foofu moom itam ci liggéey boobu. Boo demee ci marché yëpp sëñ Masamba da nga ko fekk. Ba kër ga jegee mu yebal leen Touba na sanc leen Daaru Xudduus pay ba. Sëriñ Masamba takk mook sëriñ daam, sëñ Xamsatu la bëgg a wax, xànd ak murid yu kenn xamul fanaani ndaam. Ba ñu xëyee takk wàcc daaru, daaj 12 néeg ba Touba waaro, sanc fa kër gu ñu tuddee Daaru Kaskare ak Daaru Naar, ñuy yaari gaay yi ñoo gore cey, ñaari gaay yi ñoo gore. Roñ yëre yañ dencoon fa taaxi Jurbel yóbbu ko Tuubaa te kenn yëgul ko jël. Kon keroog la Bàmba bind ak xasiida bégal ñey sanc fa Tuubaa it: ahab li si ne xat ba naw aw naqalu am ti xati yowmal jawaa maa yasxulu. Na nga may ñi nga xam ne tabax nañ foofu Tuubaa googu, mooy tabax boobu mu sañcoon maam Cerno ak Sëñ Masamba, wala ñettu xool samay bagage yi, na nga leen may loo xam ne duñ jàq bis denc ba. Kon ci at mi la lii xewee, ci atum alsasin, sancug Daarul Moxti ak sancaat Daarul Xudus, Daarul Minan, Daarul Manaan. Ci at mii di alsasin la sëñ bi joxe ndigal ñu sanc kër ca Ngaabu. Du soo rek 29 Shawal wala 30 Shawal 1331. Waaye ci at mii ca Kore ga la sëñ bi defal xasida faasal la siina xaafisu ala siyaami saarin bihi uxliqa baabul iyaam. Xasida gu am solo googu te sëñ Tuubaa doon ci bégale ñi ñëwoon siyaarte ko ak ñeneen ñu dul ñoom ci jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Loolu mi ngi amoon ci atum alsasin 1331, nga xam ne ci bisu Kore ga moom la. Waaye ci at mii di 1331 lañ indi commandant bu bees ku ñu wax docteur Antoine Leselve. Docteur Antoine Leselve ci atum 1331 ci gàddaay bi lañ ko indi Njaaréem. Li tax ñu indi ko nag, li yataxaqaqu min xaqiqati amrihi, ngir daal ñu am daal lu dëggu ci mbirum sëñ bi, ngir daal ñu xoolaat daal lañ ko exilé woon ak liñ ko teg, ndax dañ koo tooñ, wala ñu xool ne moom mii kat kuñ mën a maslaa la, ñu maslaa ak moom ci seen mbiru àddina, ñu xam ne moom àddina yittewoo ko, ñu bàyyi ko diineem ak ña ko topp, moom ñoom li jën seen àddina. Ci le 1er octobre 1913 lañ ko affecté, mu ñëw Njaaréem, fa la nekk ba novembre 1915, moom Antoine Leselve moomu nga xam ne moom nag mi ngi nekkoon ci kilifteefu gouverneur général de l'Afrique de l'Ouest française, muy William Ponty. Docteur Antoine Leselve mii nag, moom nag daana ñëw waxtu wane ci kër sëñ bi, di foyte bagaasu sëñ bi, di fuglu sëñ bi ci waxtu wane, jamono ju ne. Def na lu mat loolu mat 3 weer, gisul daal lu nuroog lañ doon wax, lañ ko doon tumaal yépp, mujj di ko ci setal. Lii sama sëriñ, sama turandoo Cheikh Mahamadou Basir indi na ko ci Minanul Baaqil Xadim. 3 weer rek mu tàmbal nag di setal sëñ bi, xam ne kii lañ ko doon tuumaal daal amul, kii daal nitu diine la. Xam naa rapport bi mu defoon nag ci 1915, dañuy bàyyi ba àgg ci atum 1915, xew-xew yi nekk ci Njaareem, ci xew-xewu Njaareem yi, ñu soog a indi nag loolu commandant bi waxoon. Waaye rek fii liñ fi doon indi rek mooy war ne daal ci at mii di atum assasine lañ ko indi Njaareem. Moom nag ku doyoon waar la woon, ku doyoon waar la woon, ku tàng la woon, ku baat bu dëgër la yoroon, ku sawar. Mbir mu ne moo koy seetu boppam, du ko ndax kenn yeew ba na jar, kenn mënu ko nax. Te moom nag li ne ci moom rek lay feeñal. Bu dee lu baax moom lay feeñal, bu dee safaan ba moom lay feeñal, amuti lu mu ciy làq. Sama tur nee na hakasa arafnaahu wa arafoo xayri min ahli Bawal. Waaye àllarba bu ne nag daana am jataay ak sëñ bi par àllarba, nga xam ne yaakaar naa semaine la doon doon. Léeg-léeg daana woo sëñ bi naaju tàng, léeg-léeg waxtu sedd, léeg-léeg mu ñëw ba xam ci kër sëñ bi, jékki-jékki bett ko, ñëw jox ñi mu àndal ñu dajj kees yi, dajj bunt yi, sàkket yi ak si ngir mën a bett sëñ bi rek, ngir xam sëñ bi ci lan lay nekk. Waaye sama turam nee na Seexul Xadim ku mën a mun kooku, ku lawet kooku, ku am teggin ak boromam, nga xam ne lu sun borom dogal neex na ko, du gaaral dogal suñu borom. Lii yëpp moom da ko faye ak jëf ju baax ak addafon bi lati hiya ahsanu, mustu sàkk, mustu soppi dara ci moom. Moo tax mujj na moom Antoine mi xam ne sëñ bi dañ ko tuumaal, xam ne sëñ bi daal liñ koy wax yépp dara amu ci, ba bind rapport boobu nga xam ne rapport bu am solo la. Kon Antoine Leselve mi, yenn ci taalib yi sax daanañ am métit lool ngir ñu doon jëfanteeg sëñ bi, surtout ci njëlbeen gi ak ñaaw teggin gi ak ñàkk kersa gi. Léeg-léeg mu ñëw kër sëñ bi, du fëgg, du yëglu, dajji ay sàkke, dajji buntu, dem fekk sëñ bi fa mu nekk. Waaye saa yu agsee fekk sëñ bi di jàng alxuraan wala muy bind xasiida wala mu nekk ci jaamu boroomam. Am na sax lenn ci taalib yi yu àggoon sax ngir bëgg sëñ bi ñaan ñu toxal ko, wala moom daal mu am lu ko doy wëlif lii muy def nii ci kër sëñ bi. Waaye sëñ bi muuñ ne leen: Antoine Leselve mii, li ko tax a ñëw fii rek mooy far li doxoon sama digganteeg tubaab yi. Tuuma yi ci nekkoon ak ñaaw njort yi ci newoon yëpp, moom mii mooy ki koy setal. Waaye lii sëñ bi doon wax nag booba nag moom jaaxal na murid yi lool, ndax moom waaye doy waar gi mu doyoon waar ak na meloon. Waaye 3 weer rek, kon octobre, novembre, décembre rek jëm janvier 2014 rek, janvier 1914, ñu gis ak soppiku ci Moom ba muy bind di leeral lu bari ci sëñ bi ci période yooyu yi ko jiitu wala yi ko mujj tuuti la am nag boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom ulama usul la, ñuy way ak xasida di ko askanle sëñ bi, di ci tagg tubaab beeg ak seen système bi. Am na ci bopp jabari William Ponty lañ ci doon tagg te ni su ko wayoon askanle ko sëñ bi. Loolu yëpp nag yàq lañ ci bëggoon ak xasida busra lanaa xawal islam ma xasada, yooyu yëpp rek da nga koy gis. Waaye nag li ñuy wax ne un crime du parfait mukk, du parfait mukk. Loola feeñ na ca boo jàngee xasida googu, da nga gis ne tawxeex gañ ca def bokkut ak na Sëñ Tuubaa daan tawxeexee boppam. Kon yii yëpp bi nga xewee ci 1331. Kon at moomu at mu am solo la ci nekk sëñ bi ci njaareem. Ci la sañ ci kër gu mag, ci la jox ndigal maam Thierno mu sañ ci Daarul Muxti, ci la joxaat ndigal maam Thierno sëñ Masamba ñu dem sañcaat Daaru Xudus, Daaru Minaan, Daarul Manaan. Ci la defar xasida faasal si na xaafisoo googu ca bisu Korite ga. Ci lañ indi tamit Antoine Leselve moom itam, nga xam ne ko am lu am solo la ci nekk sëñ bi ci njaareem. Moom état ba mu fa jaar, ndax bari na lëntoon moo ko leeral. Moom ci at moomu lañ ko indi ci octobre, le premier octobre 1913 ci Alsasine ci la ñëw njaareem. Waaye bisub àllarba 10 fan ci weeru koor ci atum 1331 ci la sëñ bi waxoon ne ñi xam Yàlla seen wax day leeral, ñi sàggan Yàlla seen wax day taxa sàggan. Waxe aarifina billahi day taxa xam Yàlla, waaye waxe ñi sàggan ci tudd Yàlla day taxa fàtte tudd Yàlla. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw, ñu ñëw ak yéen nag ci fi ñu toll, te mooy at mi topp ci Alsasin, muy Balsasin 1332 ci gàddaay bi, xew-xew yi fa am foofu njaareem yéen ci xam, ñu ànd ko ak yéen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.